Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Kon nu ñëw ci sunu darsu al sadis, muy juróom benneel bi ci xilaas bi. Waxal nañ leen ni kiiraay yooyu nga xamante ne fukki kiiraay la ak ñaar ak lam fa def ci ay at ci leer. Su ko defee nag, looloo tax Yàlla daal di koy dugal ci fukki géej yoo xamante ni benn bu ci nekk ab daf ko fay seral, am lu mu ko fa jagleel. Alaaji Maalik nag daal di wax ni la waqaatihun, muy aji dog, di aji feey, di aji xuus ab xoran ay géej yoo xamante ni yaa an fukk la ci li ñuy tuddee alxisaabul jumal, ndax dafa am abajadda hawasa ataya kalamana saafada xarasata ba ca mujj ga. Loolu mag ñi def ñu ko doon limee. Kon fee alif bi day nekk ba benn ba kere nga ñëw ci yaa bi muy fukk. Su ko defee kon mun la yaa an nag kon fukki géej yoo xam ne bi ci moom de sabaqa la jiito aljamia mboole seen. Loolu taxat nag mu daal mboolem bindee fii, mboolem ñu jëkk ñu ak mujj yi. Looloo taxat mu doon wax ni wa maanaam muy dina bi wujudil batri sil xadami, ka nga xamante ne boroomu jiitu la. Bu ko defee nag min nasaratin, ci baxar boo xamante ni xool la mu jagal ko fa, wal xubb, ci géej boo xamante ni mahabba la ci mu jagal ko fa, wal roxumi, ci géej goo xamante ni raxma la mu am lu mu ko fa jagleel, wa xudratin, ci géej goo xamante ni xudra la mu am lu mu ko fa jagleel, suma ikraamin, topp géej goo xamante ni karaama la mu am lu mu ko fa jagleel, wa maarifatin, am géej goo xam ni maarifa la mu am ko fa, am lu mu ko fa jagleel, safaatin, am géej goo xam ni safaa la mu am lu mu ko fa jagleel, wa hudan, am géej goo xamante ni njub la mu am lu mu ko fa jagleel, joodin, am géej goo xamante ni tab la mu am lu mu ko fa jagleel, wa min xikami, am géej goo xamante ni xikma la mu am lu mu ko fa jagleel. Kon fukki géej yi ci la ko serale ginnaaw bu mu jógee ca kiiraay yooyu. Bu ko demee ba fi baxri nasra moom, boo demee ci géeju xool xussa dañ ko faa jagleel bi nasratin, ci xool boo xamante ne sabaqa ci la jiitoo bihaa, ci sabaqa jiitoo na bihaa ci moom al awwalina wal axirina, ñu jëkk ñi ak mujj ñëpp foofu la leen rawe. Bu dee wa fi bahril mahabba nag, bu dee ci géeju mahabba moom, nee na istafa daf koo tànn rabbuhu boroomam alal anbiyaay, ci yonent yi xam dañ leen solo muy 124 000, wal musalina, ak ñi nga xam dañ leen yónnee muy 313. Wa fi bahril qudra, nee na nag ci géeju qudra boobu nag iqtadara la mane ala la maîtriser la mane al fadail an nafsaani, mboolem ngëneeli bakkan yi, ala wajhil kamal, comme na mu mate ci anam gu mu mate bi qudrat rabbil alamina, ci kattanu borom bi. Mu ne wa fi bahril karaama nag, bu fekkee ci géeju te maanaam teddngal nag ak it kiimaan, uxtusa lañ ko jagleel bi karamaatin, ci ay kiimaan yoo xamante ni laa yaalamu xaqaiqaha illa ahkamul xaakimiina, Yàlla rek moo ko xam. Loo tax na ibn sëñ Abbas ca taayam bi doon wax ni ayatuhu qabluhu ayatuhu maahu ayatuhu baaduhu ayatu ayat, kiimaan yi ko jiitu, kiimaan yi mu àndal ak kiimaan yi mujj, te mooy alquran mu nga xam ne mooy kiimaan yi kiimaan, ndax yonent yëpp seeni kiimaan dafa dem te moom bésam day dem ba kere àdduna di tukki, day des ba kere àdduna di tukki. Mu ne ko fi baari saqaa yi nag, ca géeju tab, maanaam taxallaa bi xiliyatil jóod, ci la takkaayoo tab nag moom, maanaam baxru saqaa boobu moom la jublu ci wa min joodin. Bu ko defee ci la takkaayoo tab goo xamante ni nag fa kaana min juudihi, mu daal di nekk ci tabam ko gu juudu saa'iril maxluuqiina, maanaam amuk mboolem bi defi. Loolu tax Busiri doon ko wax naa fa inna min juudika dunya wa darataha wa min ulumika ilma lawhi wal qalam. Yow de sa tab gi ci la àdduna amee ak wujjam wa mi nga xamante ni mooy alaxira. Bu ko defee nag mu ne ko wa fi bahril maarifa nag, ci bahril maarifa ne faada min al maarifi wal asraari wal lataifi wal anwaari maa laa yuqaddaru qadruhu ila allahu allazi xalaqahu fa tabaraka allahu ahsanal xaaliqin. Nee na bu fekkente ni ci baharul wala boog nu ñëw déedéet noo nga ci baharul hidaaya. Bu dee ci baharul hidaaya bi nag saara ci la mujjee nekk hadiyan lil haadi, ne gindi képp koo xamante ne maanaam allahumma salli ala sayyidina man fàtti ma ughliqa wal fatimi lima sabaqa, maanaam wal hadi ila siratil mustaqima. Bu ko defee al hadiya nag ci la gindee mboolem alhaadi na ñuy gindee ko wal mutadi ak ñi doo sàkkoon jëm. Mu ne wa fi baari safaa nag, bu ñu demee ci géeju rammu ga nag moom axasa ca la jële bil xas al waafir, mu cër bu rëy Hatta garaqa fi bari safaati yi, ba lab ci géeju ramam googu, sairal muwahidina min al usaati wal mutiina, mboolem ñi wéetal Yàlla ak ñi nga xam ne dañ koo mooy rek ak ñi ko doon topp, ci géej googu ci la ñu lab. Loo tax yow ëllëg ma doon ko wasafixu fina fi liqaai wa kulluna siwal xibbi mawsuufun bi rabin wa rabbi. Ba tey tamit dañu wax, boo demee ci ulama tafsir, dañoo wax ne wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Dafa wax ne ba mu ne Yàlla dina la ko jox ba nga gërëm, def ni laa arda, du ma gërëm, maa daama wahidun fi qalbihi zarratun min al iman yabqa fi naari. Du ma gërëm mukk la fekk kenn koo xamante ne toll fépp zara mu ngi ci xolam, muy des ci àllaaxira, muy des sawara. Kon bu ko defee loolu maanaam mu doon luy dal xel nag, Yàlla nañu Yàlla boole ci noonu. Ñu ne way baril xikmati nag, bu dee ci baarul xikma naa la xikaman lam yusamma raihatu sairal hukamaa wal xaakimina wal mahkumina. Bu dee xikam nag, li ko ci Yàlla jox moom, maanaam kenn, maanaam amul benn xakim boo xamante ne xetam xeeñ na la, wala boog ñi nga xamante ne leen dañuy atte wala ñuy atte. Bu fi baadil maarifa, kon ca la nag nekkee nag maanaam al barqel asta alisi a, maanaam al barqel asta al malat li kulli buhurin, li kulli mutaarid min al buhuri wal awaani. Gis nga xam-xam yaag leer yaag li nga xamante ni moom la Yàlla jagleel bindi yonent yi, jooleel ko wali yu amul kenn koo xamante ni tàng nga wala nga am du li sallallahu alayhi wa sallam moo la sottil ci sa ndab wala boog la nga xamante ni moom nga yor. Bu dee nag bu ko defee nag fi mu ne nag ci géej googu nag, ci baati maarifa boobu la amee loo xamante ni kenn xamu ko ci nu mu toll ak nu mu man. Loolu mooy géej yi nga xamante ni ci la ko Yàlla jagleel li mu ko jagleele. Moo tax Alaaji Malik wax ko noonu mu ko waxee nag. Su ko defee nag, ba mu demee ci kiiraay yooyu, jaar fa mu jaar, 10,000, fukki kiiraay yi ak ñaar ak dama ak géej yi nga xamante ni nag ci la sóobu. Ba mu noppee nag, mu génne ko nag, war koo jox aadama. Loo tax Alaaji Malik ne lillahi nuuru yakunu laahu moo di awo abal wara tahiran fi tahiri siyami. Bu soobee Yàlla, ci leer googu nag, kon jóge na ca kiiraay ya, jaar na ci géej yi, mu nga jóge ci nag géej yi nag, war a dugg ci aadama pour nag jëm si ci nun, nekk fi koo xam ne daf ñuy xettali, nekk suñu yërmande, incha Allahu. Wa axiru daawaana an wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.